Lii nag ak
Doy waar muy xar bi ngeen di gis. Xar bi nag ak béy moo ko daal di jur. Lu nu mel nag mu ngi xewee fii ci Gadeyelle, nekkee ci commune Mérina Dakhar. Bi mu amee ba léegi nag, daanaka dëkk bi moom bëri na nit yoo xamante ne ñu ngi fiy ñëw ngir seet si lu nu mel. Waaye nag ban explication la ñu mën a jox lu nu mel? Kilifa yi di fas yéene ku nekk di ànde li nga xamante ne moom nga yaakaar ne moo ko waral.
Dañuy dellu sant Yàlla, ndax fii mu ko def ci suufu si Yàlla la bokk. Mënoon na koo def feneen tamit, waaye fii mu ko def, def ko ci ñun ba gouvernement bi yëg ko, àdduna bépp yëg ngeen ñëw fii di ko wone. Loolu des ci jàngat ni Yàlla moom kenn dong la.
Kéemaanu suñ boroom la, ndax keroog bi ñu ko sëñ bi waxee, ñu yëgal ko ministre bi, dafa laaj sàmm yi nekk ci réew mi. Ñu ne ko loolu la ñun bëri wuñu koo dégg fenn ci àdduna bi. Yàlla dogal nag mu xewe fii. Ministre bi tamit maanaam mu yéem ko lool. Fan yii yëpp bu ma jotee téléphone naa am ana sama xar mi, ndax mi ngi fi. Ma ne ko waaw, mu ne dina fi yabal ci.
Ablaye Sow nag daanaka dafa yéemu. Moom mooy sàmm bi nga xamante ne moo yóbboon gétt bi ci àll bi. Waaye bi nga xamante ne gis na béy bi daal di jur xar, moom nag dafa daal di daw ci ki nga xamante ne moom moom gétt bi, daal di ko koy wax.
Ci bëccëg la tàmbali matu. Waaw, ba ay boori 6 heures ci la amee doom. Bi mu amee doom, dama ko wocc dem wooyu dëkk ba, ndax musuma gis kiimtaan bi nga xam ne Yàlla moo ko indi, te Yàlla moom lu mu indi rek dañ koy jàppe nañ ko gisee. Maa ne duma laal suma soxna, ma woo ko, ma ne ko duma ko laal, damay dem ba ci seen boroom. Am na xale yi ko fekkee.
Bu ñu sukkandikuwee ci kàddu ki nga xamante ne moom moom gétt gi nag, moom nag mu ngi xamle ne léeg-léeg daan na gis xar bi di jaxasoo béy bu jigéen bi.
Dañ leen a yeewandoo ci gétt gi rek, ñu nekkandoo fi, waaye ñun préféré wuñu woon pour boole xar mi ak bëy wi pour mu am doom. Ñoom dañ fee nekkandoo woon nag, loolu moo ko waral.
Naka noonu ay ndaw ministère de l'élevage et des productions animales daal di wàcc ci dëkk bi ngir xam lu waral lii.
La fertilisation en fait peut avoir lieu donc.
Lii mun na am, waaye su amee 8 semaine, maanaam 2 weer, dafay dee. Waaye lu xew fii ci Gadeyelle,
Ça peut se développer.
Xar bu tëb bëy ba mu am doom mun na am, parce que gis nañ ko ci France, gis nañ ko ci yeneen dëkk, waaye mbir mi doy na waar.
Et il s'est avéré, n'est-ce pas, que cet hybride était fertile.
Mu am nag ay gëstu yoo xamante ne fas yéene nañ ko def ci mala yi, lépp rek ngir xam li nga xamante ne moo waral lu nu mel, ndaxte jafe na lool ñu gis béy boo xamante ne dafa jur xar.
Ñoo ngi koy soogee gis, Ibrahima Ndong.